Bismillahi rahmaan. Sëñ Ahmed Dieng, ñu ngi lay nuyu bu baax di siyaar, nuyu waa Mbàkke yëpp. Waaw, sa laaj bi mooy alquran ju nekk ci téléphone wala ci iPad, ndax mënees na koo laal te doo jàpp wala nga dóor ko ci duus wala yu mel noonu? Waaw, ndax boo tojoon téere kii bi, téléphone bi wala iPad bi, ay fiil ngay fekk ci biir, ay fiil nga ciy fekk. Dañuy jàpp ni kaamil nekku ci, ay mbind électronique rek la, waaye kaamil nekku ci. Bu doon looloo kon ku mokkal alquran karim doo mën a dugg ci ab duus, ndax mi ngi ci sa dënn. Bal huwa ayatun bayyinaat fi suduri alladina utul ilma. Laaju ñaareel bi, sëriñ Maawa Jaañ Italie lay ziar bu baax, nga laaj ndax bind turu ki faatu ci biir kaw bàmmeelam ndax dagan na wala déet. Boo xoolee ci mazahib yi dañ koo sib. Ku mel ni Malik biñ ko laajee fa wax ne akrahu dalika, dama ko sib, loolu la wax. Li tax ñu sib ko nag mooy dañuy istinaase xadis boobu yonente bi alayhi salaam mi ngi ci Tuhfatul Ahwazi sharh Tirmidi, mu wax ni yonente bi alayhi salaam tere woon na ñu laso ab bàmmeel, maanaam ñu pentir ko wala ñu tabax ko wala ñu ciy toog, ci beneen riwaaya wala muy wala ñu ciy bind. Ñu ciy bind ko moo dugal wax jooju noonu. Waaye manees naa wax ni dagan na bu fekkee dañ koo aajowoo, ndax la tax mooy Usmaan ibnu Mas'ud radiyallahu anhu biñ ko suulee ba pare, yonente bi alayhi salaam dafa wax ni nañ ma jox aw xeer. Saxaaba yi jéem a yëkkati xeer wi, attanuñ ko. Yonente bi wog mbubbam dem jël xeer wi ci ñaari loxoom, loolu ci mu'jizaat yi la bokk, ñëw teg ko ci kaw bàmmeel bi daan ni ndax Yàlla ma mën cee xàmmee sama xabru mbokk mii, te bu ëllëgee ku faatu ci samay mbokk ma mën ko faa suul. Boo xoolee yilla ji, yillay xeer wi, illa bi mooy xàmmee gi, xàmmee gi moo tax ñu wax ni kon maanaam nasxul qiyaas la, mu ne nasxul qiyaas, maanaam dañuy qiyaas bind ci te xeer gi mu tegoon xeer bu fekkee aajo woon nañ ko nag. Li ñuy bañ kee mooy xanaa lu nekk nga bind ko ca, diw doomi diw doomi diw doomi diw, Yàlla na ko Yàlla, yooyu la ñuy bañ, ndax day dugg ci an yuktaba alayhi. Waaye bind ci aw tur wuñ ko mën a xàmmee rek moom, bu fekkee aajo woon nañ ko, dees na ko mën a xiyaas ci teg gi Yonente bi alayhi salaam tegoon aw xeer ci bàmmeelu Usmaan ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, wallahu a'lam. Waa kay sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Laaj bi njëkk bi mooy li Yonente bi alayhi salaam wax ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa atimmu al-iddata 30 wala faqdiru lahu 30. Waaw, loolu xadis bi déggewuñ ci li nga wax. Xadis bi firiwut ni maanaam bu ngeen wooree 29 fay leen benn bis, déedéet. Li koy gën a firnde mooy Yonente bi alayhi salaam daa wax ci may xadis ni ash-shahru hakaza wa hakaza, maanaam weer dana nekk 29, dana nekk it fanweeri fan. Xanaa kay bu ñu wari woon ci 29eel bi te fekk weer wi feeñu dañoo juumoon, su boobaa dañuy fay benn bis. Waaye bu fekkee dañoo gis weer wi ci 29 moom kenn du fay, ndax weer dana nekk 29, dana nekk fanweer, comme ni ko Yonente bi alayhi salaam waxee ash-shahru hakaza wa hakaza. Raxas ñaari loxo qabla idxaalihima fil ina, njëkk ngeen dugal ci biir ndab li, di nga ko sopp, ci yiñ sopp ci njàpp la bokk. Doonte taquñ sax, moo tax bu ñu la koy jàngal naan dañ naan la doonte taquñ sax nga raxas leen, dañ ko sopp ci masam mi, doonte taquñ. Kon bu taqee kon mu gën a yeeyoo nga raxas kon. Bu fekkee ne say loxo daa taq sobe moom, taq sobe su wér, lu mel ne ay xayta wala am tuur ndox, nga raxasaale ko ci biir ndox mi, su boobaa ndox ma day sobewu, ndox ma day sobewu, ndox mu sobewu kenn du ko jëfandikoo. Bu fekkee nag dafa soppi ndox ma it, maanaam loo xam du sobe ba pare soppi na ndox mi, lu mel ne ab diw wala yu mel noonu, mu taxoon sa loxo nga raxasu ci biir ndox mi, mu soppi ko, soppi couleur wala caf ka wala xet ga, su boobaa mënoo ci jàpp. Ndox ma laab na, mën naa togg, mën naa def lu nekk, waaye mënut a jàppal. Kooku la ñuy wax almaa u tahir, nekkul maa un tahuur, nekkul ndox mu laab di laabal, waaye ndox mu laab rek la su boobaa. Wallahu alam. Waa kay sëriñ Abdou Joxaane, ñu leen nuyu bu baax a baax. Sa laaj bi mooy dangaa wax ni bàyyi na soxna Waaye soxna si amuñ doom. Kon dafa mel ni li nga bëgg a laaj mooy ndax soxna si day doon wala déet. Day doon kay. Soxna moom boo ko xasee bàyyi, bu amee doom ak bu amul doom yépp day doon. Xanaa kay bu amee doom ak bu amul doom cër yi day wuute. Fii dafay doon robo, maam kaaru alal ji, wala boog quatrième alal ji. Fii mu doon fa sumun, maam huitième alal ji rek. Waaye teewul day doon moom, ginnaaw bi muy faatu ci ak buum la ko bàyyi rek day doon.
Fallou Ndiaye Brésil, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ndax ab jullit sañ naa tabax ci église mbaa mu sañ liggéey ci biir église bi? Déedéet, sañu ko. Al imaamu Maalik rahimahullahu da ko daa tere, daa tere ab jullit muy liggéey ci église, doonte nettoyé la wala tabax sax, da ko daa tere moom. Wallahu alam. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Saaxibu rida, ñu ngi lay nuyu bu baax, la ziyaar. Waaw, laaj bi nga laaj de mooy ki nga xamante ni dafa yalu mbaa mu béral ci barabu béral, fàttalik ko avant muy rukkoo. Bu fekkee ci saar wi la moom, bu ko baamoo dara nekku ci. Bu dee ci fatihatul kitaab nag, su ko baamoo day sujjoot, bu ko baamoo day sujjoot. Bu fekkee nag baamuwu ko ba continuer, bu fekkee sir la woon, maanaam ci yalu la woon mu béral, baamuwu ko ba rukkoo, su boobaa ca day bu dee sir julli yalu la woon mu béral ca, day sujjoot ba'da salaam. Bu fekkee julli béral la woon mu yalu, day sujjoot qabla salaam, ndax dafa wàññi, te waxoon nañ ni sir ak jahr mooy sunna yi nga xam te ni boo ci wàññee benn faaw da nga koy sujjootal, faaw da nga koy sujjootal. Kon bu fekkee baamu na ko tamit day sujjoot ba'da salaam, bu baamoo saar wi, bu baamoo faatiha ji ngir ni da ko jàngoon ci yalu ko fekk da ko waroon a béral, wala mu béral ko fekk da ko waroon a yalu, mu baamu ko ngir loolee, baamu googu ak dolli lañ koy tuddee, ak dolli lañ koy jàppe, da koy sujjootal bu boobaa. Waa kay Serigne Chouaïbou bu Jaxate, ñu ngi lay nuyu nii waa Argentine yëpp. Waaw, jàpp ci chance yi xel li jàpp ci, bu fekkee moom nga bëgg a wax. Jàpp moom li am solo mooy na lépp mat rek, na ànd ak yéene, te cër yi nga war a raxas yëpp ak yi nga war a masa nga def ko, bu boobaa jàpp mat lay doon. Moo xam ci chance nga koy defee, moo xam ci géej nga koy defee, moo xam ci ndox mi nga koy defee daal, na laab rek. Bu ndox mi xasee laab daal te nga indi farata yi sunna yi yëpp rek, njàpp mi day daal di mat, njàpp mi day daal di mat. Kon jàpp ci chance kon dagan na, kon dara nekku ci. Wallahu alam. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Majaw Jaw, ñu ngi lay nuyu baax la ziar. Sa laaj bi di aaya bi borom bi subhaanahu wa taala di wax ni wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin, balaay jeex mu tëcce ni wa qaalu alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah, ak bi mu wax ni wa axiru dawaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Ci aljana rek lay wax ba tey. Suñ borom day wax ni waa aljana de bala ñoo dugg aljana, mbañeel ak kiñaan gi nekkoon ci seeni xol yépp dama koy dindi, ndax dama bëgg ñu nekk ixwaanan, ñu nekk ay mbokk ci biir aljana. Te ay nit buñ bëggee nekk ay mbokk, faaw rek la nekk ci seen xol ci ay feebar day dañ ba pare, ndax la ñu jiitu mooy kiñaan ak rëy. Alxill nag mooy kiñaan fii. Suñ borom nee na nag bala ngeen dugg aljana dama koy rocc ba mu set wicci ba pare ngeen nekk ay mbokk. Waa aljana nag buñ duggee aljana ba pare, la ñu njëkk wax mooy ñi ngi sant Yàlla mi nga xam te ni moo ñu gindi, teg ñu ci yoon wu baax, ñu aw ca ba tey mu wan ñu aljana ji, wan ñu sawara tamit, aljana nekk suñu kër. Ñu wax ñu ni ñu sawara geekat yéen a ko moomoon, waaye seen amoon ngeen kër ci sawara, waaye aljana laa leen faye. Moo tax ma tëcc ni aljana jooju nag maa leen ko donduloo man Yàlla, ci mujjug aaya ba loolu la wax. Aljana jooju maa leen ko donduloo man Yàlla ci sababu li ngeen doon def ci lu baax, ci sababu li ngeen doon def ci lu baax nag ma faye leen ko, mu nekk xaqu tafaddul wa inaam, muy xaq yoo xam maa ko warlu ci sama bopp ngir ngëneel ak xéewale ak yërmande, moo tax ma defal leen ko. Ci beneen aaya mu wax ni waa aljana nag buñ demee ba dugg aljana, bu ñuy dugg aljana ñu mujjee wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin.
Bu ñu dugg dañuy nuyoo taxiyatuhum fiha salaam. Waaw, dañuy nuyoo wax assalaamu aleykum, te dañ leen di njëkk a wax ni salaamu aleykum tibtum fadxuluha xaalidin. Malaaka yi dañ leen di nuyu leen, nuyu nañ leen, teey ngeen dugg leen aljana sax fi. Loolu nag bànneex bu rëy rëy rëy, ndax ni mel ba pare ñun la du jeex, ni mel ci ay xéew nga gis ko ba pare ñun la du jeex, loolu jar na lu nekk ci àddina. Moo tax Seydina Ali radiyallahu anhu Musaa jàng aaya bi day wax ni man de yaakaar naa ni man sama bopp ak Zubayr ak Talhat ak Osman yaakaar naa ni bokk nañ ci ñi Yàlla di wax ci aaya bi. Ndeysaan noonu la ko daa waxee. Wallahu taala alam. Waa kay suñu Cheikh, ñu ngi la nuyu baax la ziar. Laaj boobu nag xam naa dafa laaj am njàngale muy atte takk soxna. Teewul nag ci tënk daal boroom xam-xam yi dañuy wax ni takk soxna juróomi atte lislaam yëpp da koy gaar. Dana war, danañ ko sopp, dana xaraam, danañ ko sib, dana dagan. War nag mooy loo xam boo ko defut jamono yi nga toll dangay am bakkaar. Fan lay ware nag mooy bu fekkee man nga ko te ragal mooy Yàlla. Saa yoo ragalee mooy Yàlla rek takk soxna daf lay war. Bu fekkee man nga ko, loolu foofu lay waree. Fi muy araame nag mooy bu fekkee mënoo koo yor, maanaam ci wàllu yëpp ci am-am ak kattan, ba pare ragaloo mooy Yàlla ci sa bopp. Su boobaa ginnaaw mënoo mooy ginnaaw mënoo denc, day xaraam ci yow ngay takk doomi jàmbur di ko bàyyi ci kër te mënoo koo denc, ndax mën naa dem bay mooy Yàlla, te lépp luy waral lu araam rek day araam, lépp luy yóbbu nit ki ci lu araam rek day xaraam. Ñaareel mu ci ëpp solo fi muy waree ak fi nga xam te ne dafay xaraame, waaye juróomi àttee lislaam yëpp daf koy gaar. Xam naa bañ demee ci buntum nikaax jàngale woon nañ ko fa. Wallahu a'lam. Waa kay sëñ Mor, ñu lay siyaare bu baax a baax. Yow kay fàtte woo li nga jàngoon, li nga jàngoon ci fiqh kay fàtte woo ko, noonu nga ko waxee rek la de. Ci mazhab mi moom dañuy wax ni timis mooy witru nahaar, maanaam mooy witru bëccëg gi, te Yonent bi tere woon ko witr ñaari yoon. Moo tax mu ni bu dee timis moom jërul baamu. Loolu nag ab riwaaya la ci mazhab mi, waaye am na yenn riwaaya wax la, waaye riwaaya bii nii mooy riwaaya bi ñuy lëngal. Waaye nag kii baamuwaat ak julli ci am mbooloo ñaari xaala rek lay doon: imma da koo julli woon ci meneen mbooloo, wala mu julli woon ko moom dong. Bu fekkee da koo julli woon moom dong moom, bu dul timis rek bu ko neexee mën na koo baamuwaat, ndax bu ko baamuwaatee day nekk naafila ci moom. Ndax Yonent bi alayhi salaam dafa am benn bis mu julli fajar ba pare, am ñu ñëw ci ñaari gaa yu ñëw ci biir jàkka ji julli wuñ. Yonent bi leen tax julliwu leen? Ñu ko dañoo julli woon ci suñu ci mayeen mbooloo. Yonent bi leen waaw, su ngeen jullee ci mayeen mbooloo, bu ngeen ñëwatee ci dafa nekk ñetti jàkka yi. Boo julli woon ci mayeen mbooloo ñëw ci jàkkay Makkatal Mukarrama, maanaam Masjidul Haram, wala jàkkay Yonent bi alayhi salaam muy Masjidul Nabawi, wala muy Baytul Maqdis, jàkkay Jérusalem, bu boobaa moom mbooloo moo mën a jullee. Boo ñëwee fekk mbooloo moom du julli jàkka yooyu mu la wax, su boobaa da ngay baamuwaat julli gi, mën ngaa baamuwaat, ndax julli ci jàkka yooyu dafa gën a yeneen jàkka yépp. Bu dee Masjidul Haram 100 000 rakka lay doon, bu dee Masjidul Nabawi 1000 rakka, bu dee Baytul Maqdis 500 rakka ci benn riwaaya, beneen riwaaya wax na leen. Waaye ala kulli xaal daal li ñu bëgg a wax mooy sa laaj bi mooy maanaam julli goo julli yow dong fardan, comme ni nga ko waxee, ñëw fekk mbooloo di julli, mën nga koo baamuwaat. Waaye bu dee ci mazhab mi moom ci benn riwaaya bi gën a wér dañuy sette waale julli timis du ci bokk, ndax dañoo wax ni comme Yonent bi daa waxoon ni al maghribu witru nahaar, maanaam timis mooy witru bëccëg gi, te moo waxoon laa witraani fii yawm wala laa witraani fii layla, ñaari witru du am ci benn bis wala genn guddi. Moo tax kon doo mën a baamuwaat timis ci li gën a wér ci mazhab mi. Ni nga ko waxee rek mooy li wér moom, wallahu a'lam.
Waa kay sëñ Fallou Mbengue, ñu ngi lay nuyu bu baax la ziar. Fasem aji màndi, bu fekkee màndi ga dafa màndi ci lu xaraam lu mel ni sàngara wala yàmba wala dorog, li mazhab mi wax tamit lenn ci ñaari wax yi nga xam te ni borom xam yi wuute nañ ci, waaye mazhab bi moom loolu la wax, mooy fase ma day dog. Ndax dañuy wax ni comme dafa maanaam màndi ci ak mooy Yàlla, bu fasee kon dañ koy mbuugal ci loola, fase ma daal di dog. Ñoom loolu lañ wax. Am nañu wax nag ni fase ma du dog, ndax dañuy jëfandikoo aaya bi wax ni laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun. Ñu ni ñoom ki màndi li muy wax xamu ci dara, moo tax kenn du ko itibaar, kenn du jàpp ni fase ma dog na. Waaye loolu daa wuuteeg mazhab mi. Mazhab mi moom daa jàpp ni fase ma day dog.
Mazhabu Malik dafa jàpp ni fase mi day dog bu boobaa. Wallahu alam. Waa kay suñ fàllu ba tey da ngay laaj ndax ab sëy ñaari jigéen ak genn góor mën nañ koo seede. Waa jëmmi seede sëy moom nekkul lu war. Sëy moom seede bi nekkul lu war ci mazhab mi ak ci jumhurul ulama li ëpp ci borom xam-xam yi, ndax laa nikaaxa illa bi waliyin la Yonent bi alayhi salaam wax. Ci it wa aataytum ihdaahunna qintaaran wala wa Aatu nisaa saduqaatihinna nihla, boobu sax moo gën a leer. Maam can ak kilifteef bu xasee am ci ab sëy ak tëggin wi muy may ma soxna muy may naa la, yooyu rek sëy bi day fasu. Seede gi nag dañ ko sopp rek moom ci mazhab mi, nekkul lu war, waaye bëgg nañ mu siiw nag. Waaye jëmmi seede ci lislaam moom Alxuraan dafa wax ne fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'ataani mimman tardawna min ash-shuhadaa yi, maanaam ñaari jigéen ak benn góor dañuy daal di mat seede bu ñu amul ñaari góor. Wallahu a'lam. Waa kay li ma ci doon woon mooy ñi nga xam te ne dañoo tere ni jigéen mënut a seede ab sëy, maanaam seeni tegtal dafa dëgërul moo tax, ndax ginnaaw jëmmi seede ab sëy ci boppam ñu ëpp ci borom xam-xam dañoo wax ni nekkul lu war. Kon lan moo tax kon ñu wuute ñu bëgg a dàq ne jigéen di ko seede, ginnaaw seede waru ci? Kon lan moo tax ñu bëgg a waral ni jigéen du ko seede? Lu seede waru koy seede waru ci rek, ginnaaw seede moom nekkul lu war rek, nañ jàpp ni warul kon. Loolu mooy tegtal bi. Niki noonu it seede Yàlla mi ngi ko warale ci rajaa, maanaam fayle, wa ashhidu dawi adlin minkum, ci am fayle. Waaye ci takkub sëy moom amul benn texte bu wér buy wane ni maanaam seede war na ca. Texte bi ci ñëw dañ cee wuute ci ak wéram. Waaw suñu amet, jërëjëf Dieng, noonu lañ koy doxale sax de, naka jekk nii lañ koy doxale, damay tontu par benn, kenn ku nekk ma tontu la. Suñ paree suñ mbay wàdd ci ak mbaaxam moo koy boole def ko benn audio. Suñ paree suñ Seex Njaay Majalis moom it ci ak mbaaxam mu boole ko def ko ci YouTube bi, ku defee ku koy diglu man koo digloo noonu. Waaye naka jekk dinañ koy tontoo. Jërëjëf Dieng. Waa kay dama xamul woon li mu wax suñ maa wax, ñu ni siyaare bu baax di siyaare mbokk mi tamit. Waaye yéefar buy ñaanlu manees na koo ñaanal ak hidaaya, manees na koo ñaan suñ boroom gindi ko, teg ko ci lislaam, indil ko, jubal ko, dugal ko ci lislaam. Dalil bi mooy yonente bi alayhi salaam daf doon wax naan allahumma a'izz al islaama bi ahadil umarayni, Yàlla na nga teral islaam ci lenn ci ñaari omar yi. Kon mu mel ni ñaanal na leen ñoom, ñaanal na Omar ibn al-Khattab ak Abu Jahlin ngir ñu dugg ci lislaam. Amma ñaanal leen nag lu mel ni aljanna wala yu mel noonu, kooku moom dañ koy bañ, dañ koy bañ. Moo tax man nga ñaanal al hidaaya, suñ boroom gindi leen ci yoonu jub bañ dugg ci lislaam. Wallahu a'lam. Waa kay suñu Amar laay ñu ngi jéggul la laaj bi, xam naa fa nekkoon ci kaw gisuñ ko woon. Waa déedéet, ab julit moom mayuñ ko mu tabax ab église, donte day liggéey ñu koy fay sax, bu àggee ci ñuy liggéey lu église na leen gàntal, sañu ko. Niki noonu it barabu fawukaay lu mel ni baar wala feccukaay it amul droit di ko tabax, ndax wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan, loolu ismu la, maanaam bàkkaar la, bàkkaar kenn du ci dimbalante ak kenn. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni wa man yusharikhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. Ko ànd ak ñoom fii ci seen teraangay àddina ji nga xam te ni dafa gàtt, bu ëllëgee mu ànd ak ñoom rek ci seen toroxtaange. Moo tax day araam ci ab jullit muy tabax église wala feccukaay wala naanukaay wala caaxaankaay. Niki noonu barab yooyu dafa war a beru, maam waru faa dem, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni waxuma sax ngeen dem, waaye su ngeen rombee ci barab sax ngeen dégg ñuy doyadal suñu boroom ak di doyadal la mu woote moom Yàlla jëm ci ay aayaam, na ngeen leen wan ginnaaw ba keroog ñuy wax leen lu loola.
Donte demoo fa ngir fecc wala ngir naan sax dañ koy tere. Moo tax Imam Maalik dana wax naan damay seetal sama bopp ci toog ci barab boo xam te nii, toog ci barab boo xam te nii dañ fay séddale sàngara, toog ci taabal ji ñuy séddale sàngara, Imam Maalik da ko doon tere. Wala naan ci kaas boo xam te nii dañ caa tàmma xelli sàngara. Ndax ab jullit moom fu mu toll rek daa war a setal boppam, daa war di setal ab deram. Moo tax Yonent bi alayhi salaam mos naa taxaw ak kenn ci ay soxnaam, am ñaari saxaaba yu ko romb, biñ ko rombee ñu gis ko daal di waaxu. Yonent bi ne ala rislikuma, tey leen. Ñu taxaw, muy leen kii sama soxna la, diw sàngam la. Ñu ne ko Yonent bi jàpp nga nañ njort ci yow lu ñaaw. Muy déedéet, du loolu sax, waaye seytaane comme day dox ci yaramu doomu aadama comme ni deret di doxe, mën naa fooye seenum xel ba ngeen ñaaw njort ci man, loo tax ma ngeen koy leeral. Kon ab jullit dafa war rek fu mu toll muy maam seral ab deram ci ay place yoo xam te ni place yi caaxaanukaay la, place yi mooy kaay Yàlla. Ok, suñ mbay waat dañu lay nuyu bu baax la ziar. Laaj bu am solo muy lu jëm ci mariage temporaire. Mariage temporaire mooy nga déggoo ak ndaw si ngeen ni ñun kat dañuy sëy ngir weer wala ngir at wala ngir 10 at wala ngir sax ay heure wala ngir sax ay minute, bu jeexee kenn ku nekk demaat jàpp njàmburam. Loolu na daganoon na ci njëlbeenu lislaam, ndax saxaaba yi dañ daa guerre di soxla woo seeni soxna fekk ñu sori leen, yonente bi defal leen ci ruxsa, yombalal leen ko. Bi nee ba yonente bi gis ni li muy yàq xëy na moo ëpp, mu xaraamal ko, daal ni yéen nit ñi, man kat maa daganaloon ci yéen mutaa, muy mariage temporaire, waaye nag araamal naa ko bis naka tey, képp ku ko defoon na ci dellu ginnaaw, te la ngeen leen joxoon ci alal sax la ngeen leen mayoon yépp bu leen ko nanguwaat. May ga nag jubluñ ci mayu cen, waaye la nga finance ci moom rek a taxoon muy wax. Mariage temporaire nag kon dafa mujj xaraam, kon lislaam da ko xaraamalaat. Am na ñu wax ni sax dafa dagan araam, daganaat araamaat, ñu folliwaat ko. Am na ñu wax ne Omar moo ko araamal, waaye li wér mooy yonente bi ko araamal ci fatxu Makka. Omar daf ko feddaliwaat rek, bi mu ñëwaatee gis ñenn ñi di koy faat, mu feddaliwaat ko. Loolu mooy mutaa, mooy maanaam yaay ndaw si déggoo ngeen ci, nga xam ne yow wax nga ko ndaw si. Boobu moom dafa xaraam. Chiites yi nag am na ci ñoom ñoo xam te nii dañ ko araamal, waaye am na ñoo xam ñu ngi koy def ba léegi. Li tax mutaa gën a xaraam nag mooy mutaa bi ñu xam dëgg-dëgg du ànd ak kilifteef, maanaam yéen ñaar yéenay dëppoo rek, yéenay dëppoo rek ci ànd, bu ngeen dëppoo waatee ci génnaat ci daal di ci génnaat. Bi ngay wax nag mooy annikaax bi niyati talaaq, maanaam yor nga ndaw si bi nga koy takk waxoo ko dara, waaye dangaa yéene ci sam xel ni bu dat sàngam accès wala ba jamono sàngam accès dinaa ko fase. Leen wutalee ñoom ñaar mooy nikaaxul mutaa, yéen ñaar da ngeen a d'accord rek ci ànd, bu dat sàngam pare ngeen jeexal ko, maanaam yéen ñaar ñëpp d'accord ni day jeex, maanaam nga xam ni day mel ni dat boobu bu paree bu fase amut tamit dat ba ngeen waxoon jot na rek sëy bi moom jeex na même bu fase amut. Bii nag moom leen wutale mooy moom fase day am, maanaam fase day am. Xam nga nikaax bi niyati talaax moom bokk na ci li ko wutaleeg mutaa mooy day am cen, am kilifteef, am aw tëggin. Yow kay xanaa yaa làmboo ay war ci sa biir rek, waaye ponk sa yëpp mat na ci. Comme ponk sa yëpp mat na ci nag, te ñun ci lislaam dañoo digal ñuy attewoo ci lu feeñ, ñu attewoo ci lu feeñ, li feeñ ci la ñuy atte. Moo tax ñu ni kon ñenn ci borom xam-xam yi ahli sunna yi wax ni an nikaaxu bi niyati talaaq dagan na, dagan na. Ñenn ci ñoom ñoo wax loolu. Bokk na ci suñu sëriñ Cheikh Mouhamed Mokhtar Shinqiti, mos na maa dégg mu fatwaa ko, xafidahullah wa raa. Su ko defee nag kon te la tax mu fatwaa ko mooy ni li ñu wax léegi mooy ni danga takk yéenee waccaat, yéenee waccaat daal ni man kat fas yéene naa génn ci, waaye daanaka amoo dat boo jàpp, am maa rek nga ni dama tukki si fii, damay takk ndaw si, su ma demee bay ñibbi bàyyi ko wala yu mel noonu. Ñoom li tax ñu daganal ko mooy ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy ponk yi mat na, joxe nga cen, am na kilifteef, am noo tëggin. Ñaareel bi mooy it ñu wax ni ñu ëpp ci ñu koy def ñaare Yàlla da leen di mujj nattu sax Ñu mujj nekk ak ndaw sax, mu nekk seen soxna ba faaw. Bari nañu ko doon def, mu nekk seen soxna ba faaw. Moo tax ñu ne ginnaaw ponk yi mat na moom mënuñ koo araamal. Ñeen nañ daan dee ginnaaw yàq am na ci ak i wor lal na ay wor lal la ci rek. Ma buniya ala batilin fa huwa batil, lépp luñ tabax ci ak neen rek ñu ne ak neen la, ñu ko araamal. Loolu lañ wax ci biir ahlu sunna, ñëpp daganaluñ ko, am na ñu ko daganal, am ñoo xam te ne dañ koo xaraamal. Kon ba tey waaye man li may lëngal dëgg-dëgg mooy araamal gi, ndax comme ay lal la boroom wor, xam ne bu ko neexee def ko ak kenn, bu subaa ma def ko keneen, bu ginnaaw subaa ma def ko keneen. Ki Yàlla daa waxoon ne innama jazaau alladina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasadan, mbugal yu metti yow leen tegoon. Te ñu wax ni maanaam mbir bu fekkee dañ koy tere ngir ak yàqoom, dañuy wax ni kon la ca tegewu lépp dañ koy jàppe lu wérut. Ab qaayida la boo xam ci fiq la, wallahu alam.